Chérif, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Voilà, tey ñu gis la nga ñëw fii ci cybercriminalité, ñëw pour jàppale si ki nga xam ne rek moom mooy Azoura. Mais ci fàttali nga am benn message boo xam ne bindoon nga ko sa page Facebook di wane que ne Azoura ci yow la nekkoon et que dina wuyu ji tey.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñi fi taxaw ñëpp. Waaw, Azoura si man la ñëw. Bi mu ñëwee si man nag, li ko waral ñëpp xam nañ ko, mooy yoon da ko soxla woon, woo ko mu dem ci ay mbokkam. Bi mu fa jógee, si ginnaawam la yëg ni que am na ay takk der yu fa ñëwoon di ko seet avec benn arsenal boo xamante xaw na woon traumatisé tuuti. Bi mu amee, man ma woo ko téléphone, vraiment mu nekk ci ay situation yoo xamante ni c'était un peu inquiétante. Moo tax après, bon, ma convaincre ko ba fexe déggoo si ak sama benn grand Momo, ñu jëli ko pour mu ñëw, pour mu mën a wuy si yoon, ndax yoon moom, nul n'est au-dessus de la loi. Yoon bu la soxlaa, li ki nga xamante ni mooy suñu idole, li mu ñu wax ak li mu ñu wan mooy fi yoon soxla mooy nga dem wuy ji. Ci loolu lañ ko convaincre, indi ko mu ñëw wuy si. Li si des nag moom, yoon moo koy décider.
Mais sa relation ak Azoura, parce que on dirait que c'est au-delà li nga xam ne bokk.
Waaw, Azoura, tout le monde le sait, hein, on a tous une relation particulière parce que ñun ñëpp xam nañ ni ñoo bokk benn vision, ñoo bokk benn li ñu gëm. Ki ñu gëm kenn kese la, te li ñu gëm lenn rek la, mooy projet bi. Donc kenn ku si nekk si ñun, ni nga bëggee sa morom, noonu la la sa morom bëggee. Donc on l'a pas fait par exception. Si su doon keneen la itam, ñu gis ni soxla na taxawaay boobu, dañ koy def, ndax xam nañu ni ñoo bokk li nga xam ne moom la ñu gëm. Mais Azoura, c'est un frère, c'est un ami. Nit la koo xamante ni ku gëm boppam la, gëm li mu gëm. Ñu gis ni vraiment aussi ku jara jàppale la et ku jara taxawu la, parce que subir na ay injustice yoo xamante ni ñëpp teg nañ ci seen bët, du lu ñuy laam-laame. Yedd nag yërëm a ko gën si ko xam. Ñi ko jege xam nañu ni que Azoura vraiment di ko nit ñi yaakaare ak di ñenn ñi di ruumandaat sax, amaana am na luñ ci loo taxam. Donc moo tax ñu taxaw vraiment pour jàppale ko.
Mais kàddu yu mu yëkkati, kàddu saaga.
Waaw, déjà loolu, il faut qu'on en parle très sérieusement, c'est-à-dire vidéo bi du vidéo bu bees, vidéo bu yàgg la, ça date des mois. Boobu président de la République waxagul woon sax ci affaire injure publique yi. Et en plus du moom moo ko publier. Appel, comment dirais-je, direct la woon bu amoon, ki mu si doon waxal xaw a dépassé leader am, moom tamit mu frustré wu tamit riposté, am ku ko daggoon, ñëpp gis nañ ko, bàyyi ba jamono yi pour bëgg manipuler rek mu posté ko pour jaxase xel yi. Mais vraiment kilifa yi xam nañu ni que vidéo boobu vidéo bu yàgg la, parce que aussi Azoura, quel que soit alpha, ñoom moom ñëpp xam nañ ni gëmewul ak Ousmane Sonko, gëmewul Ousmane Sonko. Donc du kooku vraiment li ko président Ousmane Sonko di ko yedd, di ko wax defal li, bàyyi li, defal li, vraiment du bu wëlbati koo def loolu ci coobareem dina doon lu may bett. Kon vidéo bu yàgg la, ñu manipuler ko pour jaxase nit ñi la rek, mais nekkul vidéo bu bees.
Mais patriotes yi bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo xeex ba tey projet bi yegg si fii, ñoom jàpp nañ ne njiit ñi wala ñi nga xam ñoom ñooy DG yeeg ministres yi dañ leen a seetaan. Est-ce que réellement même aperçu boobu la?
Non, loolu nag du sama domaine. Man ñooñu gis nañu fi ay kilifa yi ñëw. Man sama bopp laa xam. Li ma xam mooy ku ma fi fekk dinaa la jàppale ci li ma la fi fekkee, ku ma fi fekk itam di nga ma jàppale si li nga ma fekkee. Ku ñëw xayrun, ku ñëwul xayrun, mais gis nañu ñëpp seen taxawaay. Parce que aussi il faut quand ñu xam benn affaire, il faut pas qu'on mette mal à l'aise les autorités. Quel que soit alpha, nous sommes tous des patriotes, nous nous sommes battus vraiment pour la patrie, mais quand même nit ki doo ko jiital ba pare di ko fakasal. Moo tax j'appelle vraiment à ce que ñu gën a ànd ak dal, gën a ànd ak retenue, parce que ñoom dund nañu ay injustice yoo xamante ni ñun dañoo taxaw pour dox ci diggante Ak ñi nga xamante ne ñoo fi doon nekk di leen néewal doole. Kon du leen indi ba fii vraiment di leen mettre mal à l'aise. Moo tax maa ngi gën a ñaax patriotes yi ñu gën a ànd ak patience, gën a ànd ak dal, gën a ànd ak retenue, parce que suñu kilifa ak lu munti xew, kenn mësu ko dégg mu wax wax boo xamante ne dañ ko koy xeebe. Donte nag nit ñi yemuñu. Man mii di wax ak yow, aw ma leçon mooy jox kenn, ndax daan naa toll ci moment yoo xamante ni damay def ay bêtises, mais laaye biir la rek pour ñu gën a bàyyi xel loolu, ngir am na si ay nit yoo xamante ni yàkkamtiwuñu lu dul patriote def faux pas, ñu exploité ko pour mettre mal à l'aise kilifa yi, pour indi confusion entre patriotes. Mais vraiment fii dara lu fi jaxasoo amu fi. Justice moo soxla, woolu na ko comme tout bon citoyen, day ñëw wuy si.
Le cas de Kairé, ñu jeexalee ko foofu.
Waaw, Kairé nag man xaw ma, parce que dama ñëw rek ñu wax ma ne ma arrêté nañ ko léegi, xamaguma lan moo ko waral. Et je pense pas que aussi autorités yi waruñu mën a fekk nit ku taxaw deful dara ñu jàpp ko. Loolu bu fekkee ni def na ko, def nañu ko, loolu il faut que autorités yi jóg si. Bu fekkee ne aussi dafa am leneen lu ci nëbbatu, wax dëgg Yàlla man xaw ma ko, moo tax bëgguma ci sori di si def erreur, c'est ça.
Voilà, merci beaucoup. Voilà, monsieur Sanou Dione, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu presse bi yëpp. Yéen moom ay jàmbaar ngeen, toujours au combat. Donc seen présence fi aussi baax na, ñu ngi leen gërëm.
Voilà, tey Azoura Fall ñu woolu ko fii wala mu ñëw fi nga xam ne mooy cybercriminalité, loolu moom moo la fi indi, da nga ñëw pour apporter ko sa soutien wala lan?
Non, dama ñëw pour bokk ci indi sama soutien, parce que lii rek lañ ko mënal ñun, parce que Azoura c'est un combattant. Tey li fi li victoire bi tey ci la bokk. Azoura symbole la, symbole la boo xam ne symbole bañ la. Tey indi nañ ko suñu soutien. Newuñu nag que saaga dañ ko rafetlu, mais ñun li tax ñi ko def ba mu nekk ci situation bi la ñuy wax. Tey Azoura c'est un homme qu'on a détruit. Lan moo tax tey mu nekk ci situation bi? Loolu aussi war nañ ko xalaat. Justice bi dana def yoonam, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, mais justice bi aussi war na xool Azoura lan moo tax tey mu mel nii, parce que Azoura nit la woon, combattant, mais tey prison def ne moom ci moom loo xam ne wax dëgg Yàlla lu bëri dañ na ci moom. Ñun au delà de la justice, li ñu bëgg rek mooy Azoura nañ ko def ci conditions yoo xam ne dinañ ko mën a faj, delloo ko si sagoom, parce que Azoura ñëpp xam nañ ne li ko dal nii du normal. Nit nag doo taxaw naan ko da nga feebar yu mel noonu, mais xam nañ ne Azoura bi ñu xamoon di combattant ak Azoura bi wax ni saaga yi du Macky Sall rek, Azoura ñëpp nay saaga, même waa Pastef yi sax dana won mooy won ne ñun dañuy bëgg ci justice bi moo ñu yóbbu ko foo xam ne dinañ ko mën a fajaat, delloo ko mu nekk nit. Ñu ngi koy apporter suñu soutien pour mobilisation bi, di apporter suñu soutien aux patriotes pour wax ne fi mu nekk nii amul ragal, amul dara. Donc incha Allah dina ci génn ak jàmm. Liñ soxla nag mooy ñu jëm ko xool naka lañ koy fajee, mais saaga moom kenn du ko wax, mais li tax muy saaga nag loolu lañ war a xool.
Mais plainte bi nga xam ni, voilà, plainte bi nga xam ni daal di nga koy jot, on peut dire, parce que ci mbirum ki nga xam mooy Macky Sall, compte bi nga xam ne wax nga ne carrément moom moo ko.
Waaw, mais xam nga du plainte, sommation la. Depuis alxames nañ ko wax, alxames laa ko jot. Xam nga kon li ñuy wax du benn. Jot naa ko depuis alxames ba pare, sommation la, ay question toujours na prochaine. Te li ma ci wax ci compte boo xam ne dañ ko créé par décret, mais loolu ku dem ci page 16 bu rapport de Cour des comptes mu ngi ci. Li ñu ñaan Yàlla nag mooy wax dëgg Yàlla su ma Macky Sall mu ne woo ci yoon ma wuy ji, bu ñu woowee doomam war na ñëw nag. Maa ngi interpellé nag suñu justice réew. Macky Sall mënu toog bitim réew mook doomam di ñu plainte ñun ñuy wuy ji te moom du wuy ji. Yaakaar naa ne ki occasion la nag que moom doom ji ñëw, man aussi maak moom wax dëgg Yàlla ñu toog mu ñëw Sénégal, loolu rek lañuy ñaan Yàlla.
Nga wékk exactement que ni compte bi Macky ko.
Non, moo ko créé par décret. C'est un compte qu'il a créé par décret en 2012, c'est le compte PDIS. Mais nag mille et quelques milliards yooyu kooku kenn eggagu ci, man xamaguma lu ci nekk ci compte xaalis boobu. Loolu defe naa beneen débat la di wax rek, incha Allah tout ira bien.
Merci beaucoup. Alaaji Rafet, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Voilà, tey ñu fekk la fii ci cybercriminalité, nga ñëw pour sans doute pour apporter ce soutien ki nga xam ne rek moom mooy Azoura Fall. Naka nga gisee situation bi jamono ji?
Waaw, situation bi li ma ko gisee mooy mënoon naa ñàkk, parce que xëy na saaga sax ni ñu koy waxee baaxul, waaye nag lépp solo mooy ñu seet ñi nga xam ni tamit Ñu ngi saaga nit ñi, ñi nga xam ne nekk ñu fi. Tamit barki démb rek gis nañu saaga yu ñaaw yu ñu saaga président Ousmane Sonko, te loolu tamit rafetul. Man bëgg naa aussi lépp daal ñu teg ko ci yoon. Waaw, li am solo daal mooy nañu seetaat beneen méthode, parce que ñun defoon nañu patriote yi bu ñu jëlee réew mi di ñu am noppalu ko tuuti, mais boobu ba léegi noppalu ko ñu. Ñoom li leen metti, li may ñaan mooy état bi na seet aussi ñi nga xam ñoo leen teg li leen metti, mooy parce que yaa ngi gis ñoo xam ñàkk nañ seen cër, ñii seen i bët, ñee seen i kii. Xam nga ñoom tamit ñu teg leen ci yoon tamit. Te man am naa yaakaar ni bis bu état bi defee loolu, ñoom dañu bàyyi lépp loo xam ni metti na leen, parce que loolu moo am solo quoi. Mais nag ñu jàpp leen, gaañ leen, mettital leen ba pare bàyyi leen ñu taxawaalu, loolu mooy gën a indi problème bi. Waaw, di ñaan daal état mu def liggéeyam. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di def lu ñaaw, di leen di torturer nit ñi, di leen gaañ, ñu jug ay mesures yu sévères yoo xam ne ci ñoom. Loolu daal lay ñaan, te ñu bàyyi coow li te liggéey Sénégal, parce que liggéey Sénégal moo am solo. Lii yëpp mënoon nañ ñàkk. Li am solo daal mooy nañ liggéey Sénégal, parce que ñun bi ñuy fal dañu leen a fal pour ñu liggéey Sénégal. Kon nag ñoom ñëpp a ci yem, nañu seet nu Sénégal avancé moo ëpp solo ay wax wax yéeg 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 jàppale yëpp mënoon na ñàkk. Loolu la. Man nag dama ñëwoon rek parce que Azoura suma nit la, te ku bëgg Ousmane la, te nit ku baax la, moo tax rek ma teew pour soutenir ko. Waaw, di leen gërëm yéen tamit, wax dëgg Yàlla sonn.
Am na solo bu baax.